Ak Madina. Da ngay dégg sax ci vocal yi xale yi di ko wax naan ñun suñ dëkk bii moo ñu gënal Makka, moo ñu gënal Madina. Da nga koy dégg. Te pas-pas boobu ku ko am sa ngëm Yàlla yàqu na. Képp ku gëm ni am na beneen réew ci àdduna bi bu gën Makka ak Madina, sa ngëm Yàlla yàqu na, jarul ngay julli. Te loola sëriñ si yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi koy dégg. Gaa yi nga xam ne dañuy toog ci télévision yi ci weeru koor geeg lu dul weeru koor, wala ci tànt yeeg màggal yeeg cant yeeg gàmmu yeeg baas yi, di wax Yàlla lu ñaaw lépp, yéen a ngi koy dégg, dara umpu leen ci. Ndax képp koo xam ni wax na ba juum tudd seen maam wax ko lu ñaaw, wala mu tudd seenu sëriñ wax ko lu ñaaw, fu mu mën a nekk da ngeen ko luqat, di def ay déclaration naan suñ maam ji nangam ak nangam. Kon yéen a ngi dégg vocal yi, yéen a ngi dégg audio yi. Seen taalibe yi li ñuy wax ci ay njaaxum fii ci réewum Sénégal, di ko wax Yàlla, di ko wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wax ci diine ji, ba pare di ko jëfe nag. Xam nga ki bàyyi julli moom, bàyyi woor, ki taxaw ni damay gis Yàlla, ki taxaw ni man diwa ma gënal Yàlla, man loolu dégg naa ko ci Sénégal. Man dégg naa gone ak sufiyanke goo xam ne nee na moom ab sëriñam a ko gënal Yàlla. Loolu man dégg naa ko. Dégg naa gone ak sufiyanke gu toog ni bu ko sëriñam laajoon boppub yaayam ak boppub baayam mu dagg ko jox ko, jox sëriñ ba. Bu ko sëriñam laajoon boppub boppam mu dagg ko jox sëriñ ba. Loolu man dégg naa ko fii ci Sénégal. Dégg naa fi Sénégal ku ni salaatul faatihi moo gën 6000 kaamil alquran, te tafsirkatu alquran la, dégg naa ko. Loolu lépp li ko waral mooy pas-pas bu bon. Kon delloo si leen seen xel yi, yéen sëriñ si ci réew mi ak sëriñ bu mën a doon ci réew mi nag, ca kaw ba ci suuf, ragal leen Yàlla te xam ne kenn ku nekk ci ñun, muy ab sëriñ muy ab taalibe, kum mën a doon ci ñun, saa borom Yàlla dana la dekkal, te laata mu laa dekkal dana la faat ba nit ñi fàtte la. Tey bari na fi sëriñ soo xam ne liñ fi yoroon ci mbooloo, fuñ mën a toll guddeeg bëccëg nit ñaa ngi leen doon tudd, coow li ni kurr ci ñoom, ñu yor alal yu dul jeex di puukareew di jaayu. Tey anañu? Ñu ngi ci biir suuf, nit ñi fàtte nañ leen, kenn tuddatu leen. Soo demee fañ dëkk sax ab poussière nga fay fekk, mel na ni tey amuñu woon ci kaw suuf. Noonu nag lay demee ba àdduna bi jeex. Kenn ku ci nekk loo bari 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 alal, loo bari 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 taalibe, loo bari bari daraja, bis dana ñëw Yàlla jële la fi, muy bëccëg wala muy guddi wala muy suba wala muy ngoon, muy nawet wala muy noor, muy naaj wala muy sedd. Da nga fi jóge, ñu sang la, sang la, teg la ci kanamu nit ñi, jullee la, suul la, fàtte la fa. La nga fa nekkee yaag Yàllaa koy xam. Te bu ëllëgee Yàlla dina la dekkal, doo sol tubéy, doo sol yére, Yàlla woola nga taxaw ci kanamam, mu laaj la sa digganteeg taalibe ya toppoon sa ginnaaw, loo doon jëflanteeg ñoom. Ragal leen Yàlla ci taalibe yi. Seen néeg yi nga xam ne yéen a ngi fay nekk, ñu naan dañuy fatoog daal lëloog, yooyu yëpp ay caaxaan képp la. Dee leen dem ci jàkka yi di yéeg ci kaw mimbar yi, yéen sëriñu suuf yanke yi laay wax. Dee leen génn seen néeg yi, summi seen garaabu bi ak seen daraa yi, nekk leen ay nit te yamale seen bopp ci nit, jéem a nite. Dee leen ñëw ci mbooloo yi di jàkkaarloog nit ñi, di xam seeni soxla, di ko faj. Alal yu bari yi ngeen yor di ko dugal ci compte bancaire yi, génn leen ko jàppale ci jàngalekat yi alquran yi ak taalibe yu ñàkk yi. Tey dem ca mimbar ya di bind ay xutba, di taxaw ak nit ñi, di leen woo ci Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu dee aw askan moo leen ko gën la fopp, bu dee daraja moo leen ëpp daraja, bu dee gën moo leen gën, moo ñu gën ñun ñëpp, moo ñu gën a màgg fa Yàlla, mooy ka nga xam ne mooy ki gënal Yàlla ci kaw ci jaam ñi. Te ànd ak loola moo dàqoon a faj soxla ci li Yàlla bind. Képp ku masa doon, boo ñëwee ci moom gaaral ko say jafe-jafe, dana ko faj. Boo feebaree dana sol dàllam seeti la. Bu sa bët xonkee dana fexe ba say bët weex. Te moom da daan taxaw ca kaw mimbar ba di wax ak nit ñi. Buñ daan dem ca xare ya mooy jiitu. Jàkkaam ji sax bañ koy tabax ma nga woon ca kanam di jël ca la ñuy tabaxe di def ca jàkka ji. Toogul woon benn place rek di xoole. Kon képp ku ni ab sëriñ nga, ñu naan la kilifa diine nga, ak koo mën a doon, xamal ni Yàlla tabaraka wa taala day foofee mu la teg ci kanamu nit ñi, ab nattu la de, ab nattu la de. Bu ko defee nag naafiq yi wër la di la jay, naa la amoo moroom ak yaay doomi diw jeeg, loo yaa loo jub ñu dagg koog. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne wax ju jëmul fenn la, ndax seytaane dafa mën a jayaate te bakkan dafa jege boroom. Sëriñ su bari fi mu toll nii bew nañ, sëriñ su baree bari ci réew mi bew nañ, ndax juróomi nit dong buñ la toppee di xëy di la jox, booy wax duñ weddi, soo leen jubee ñu toog ci suuf, loola bu yàggee nga jayu. Waxuma laa ne lu mat 300 nit wala junniy nit wala 2000 nit wala 5 millions doomu aadama topp la. Soo wootee ñu ñëw, soo nee dem leen ñu dem, soo nee toog leen ñu toog. Léeg-léeg nga gis ñu indi alal joo xam ne war naa mat 600 million jox la ko ci gratuit, da ngaa toog rek mu yegsi, xamoo nuñ ko amee, xamoo alal ji lew na, xamoo alal ji lewut, ñu yëkkati lépp jox la ba pare di la jay nag, naa la yow la, nga xam ni kenn du la wedd, loo def baax na. Booy dox nit ñi dañuy toog ba nga dox ba dem ñu doog a jóg. Sées boo xam ni toog nga ci ba pare sax keneen xalaatu cee toog, amuñu fitam. Loolu day dana tax doomu aadama ji daa di bew, daa di gis boppam. Bu ko defee seytaane nax ko, laxasu ko. Ragal leen Yàlla tey génn di ñëw ci nit ñi, di toogandoog doomu aadama yi, di toogandoog way ñàkk yi, di dem ca jàkka ya, di dem ca grand place ya, di waxtaan ak jaami Yàlla yi, di xam seeni soxla, di ko faj, te xam ne Yàlla tabaraka wa taala bindu leen ngir ngeen toog ci kaw nit ñi di leen nax. Situation bi réew mi nekk nag ci ak réer, biddaa yi ni xas, nga xam ne bu weer yi feeñee ci asamaan si sax nit ñi dañuy lañ naan sëriñ si la ñuy déglu. Am ngeen ci responsabilité bu rëy ci kanamu Yàlla ëllëg. Bàyyi leen xel ci seen bopp. Yàlla tabaraka wa taala amul lenn lu ko tënk, faalu lima yurid, la muy def ci ab sañ-sañam la koy defee. Te bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi ci réew mi di caaxaan ak di fo, di foye nit ñi mbooloo meeg alalu àdduna bi jay la ba nga yaakaar ne yaa ci nekk, bis boo dajeeg Yàlla, jamono ya ngay dajeeg moom dana fekk doo sol tubéy, doo sol yére, te wéet da nga wéet ak Yàlla ba yaakaar ni Yàlla yow dong la bindoon. Te mbooleem ñi toppoon ci sa ginnaaw daan foye diine ji, di wax Yàlla lu ñaaw, wala ñu di ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ñu lay réel ci kanamu Yàlla, wala ñuy réel sa baay wala say mbokk, nga ànd ca. Loolee day bis bu la ca Yàlla attee ba yey la ca war laa yóbbu sawara, kenn du la dimbali. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégal fii gis naa fi sëriñ boo xam ne ay taalibeem dañoo toog ci kanamam ni ko yaay Yàlla, jahran loolu lañ ko wax, làkk ko ay wolof yu leer ni ko yaay suñu Yàlla, nga xam ne fa mu toog jugu fa, réagirul, deful dara, te moom wóor na ko ni du Yàlla. Ay taalibeem ni ko yaay suñu Yàlla, mu ni ca cell ngir lan? Ab jay. Ab sëriñ boo xam ne da ngaa toog say taalibe ni la yaay suñu Yàlla, nga noppi ca loola, wallahi alazim xam ngeen ni loolu musiba la. Delloo ci leen seen xel yéen sëriñ sii, ragal leen Yàlla subhanahu wa taala ci taalibe yi. Sénégal yàqu gi ëpp na, ay nit ñoo xam ne xeetu njaaxum gune ña nga cay dugg, te képp koo xam ne gis nga ko mu nekk ci ak njaaxum fu mën a doon, da ngay gis ni mun la man diwee sama sëriñ, diw moomee bu fekkee faatu na doomam mi ngi fi wala moom mi ngi dund mu di ko dégg, waaye danaan cell ngir lan? Poñitu àdduna ma nga xam ni ña ngi ko koy jox, kër yu rafet yañ koy tabaxal ak tool yañ koy bayal ak oto yañ koy may ak lañ koy jox ci alal, mu yaakaar ni loolooy àdduna. Ragal leen Yàlla, Yàlla bindu leen pour ngeen ñëw fi nit ñi di siyaare guddeeg bëccëg, ngeen di nax nit ñi. Dee leen dem ca jàkka yeeg jumaa di julli, di taxaw ci xiyaan yi, di naafila comme ñépp, di bokkandoog nit ñi, di lekk di naan, di xamal nit ñi ni leen ay nit képp ngeen, mënu leen koo weesu. Da ngeen di lekk di naan di wokkatu di tifli di xaaxtandiku di dem ca wanag wa di sangu di fàtte di sëy, yooyu yëpp da ngeen koy def, di ami doom. Ay nit képp ngeen, mënu leen koo weesu. Ragal leen Yàlla te delloo ci seen xel yii te bàyyi caaxaan yi. Yàlla nu Yàlla musal ci ay caaxaan, Yàlla nu Yàlla musal ci njiit loo xam ne dafa réer ba pare di réeralaat. Wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fikum.